Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabu tradipraticien, di yëngu lépp lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla, te léegi ma nga fële ca Thiès. Lépp lu jëm ci listixaar, lépp lu jëm ci plante, xalwatu, lépp lu jëm ci sangatu ubbeeku, muslaay, mucc ci cat, bayre, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci day. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès. Waa Thiès daal léegi gañe nañu, ndax nangu nañu Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi jógee Dakar te wàcc ci péage bi, premier arrêt ci garage bi, nga jàdd sa droite, boo doxee tuuti di nga gis tableau Madinatu Rahma, jàkkaarloo kër Serigne Abdoul Aziz Diaw. Borom képp ku jàppanteeg man ci wàllu ñaan Yàlla, mucc nga ci ñu lay xeex, mucc nga ci xaatim, mucc nga ci gàllaaj di la jàpp. Lépp lu jëm ci fajum plante, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 77 067 83 37 ngir jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw.
9h jot na ba teg 33 minutes fële ca Tataguine ak li ko wër. Asalaamaaleykum. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, yéen mbokkee xarit yi taamu leeru jamono ba di fi dégloo seeni xabaar. Émission bu mag bile di jot na jàmm tëj na ni ngeen koy amee altine ba aljuma, ànd ci équipe bu mag bile. Jaajëfal ko bu baax moom Mamadou Makhtar Sarr, moom la ñuy fekk Touba, jël nuyoo correspondant yi Walfadjri yëpp daal di koy teg ci loxo, mu daal di koy séddale. Du ñu génn Touba te ñaan lu ñu xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Touba googi ca jàkkaarloog ca jumaa ja ca kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké ga, dañ ñaan fa sarax rek daal di fay fekk Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moom tamit ak mboolem ña koy jàppale ci kër ga, sëñ Xaadim ak ña nekk ca kër ga. Jaajëfal ko baax a baax moom Alaaji Katim Cissé, Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando ma ngi ci biir. Bu dee fële ca GCB, Baye Assane Mesrek, Mouhamed Sylla ak Abdoul Ahad Ndoye, Ahmadou Bamba Dieng Bamba fépp, ak Serigne Ibrahima Diop ca Guinée Bissau, ñoo ñii ñoo fare ca enregistrement yeeg partage gi. Jaa ngeen jëf sama gars yi. Mouhamed Sylla, jërëjëf, maa ngi nuyu sa waajur wu jigéen wa ca Touba, ñaanal ko mu yàgg fi lool moom it, ndax ku ñuy bégge la, suñu soppe la. Xaritu Serigne Sidi baa ngi nii ci studio bi tey. Moom couleur bi mu def xaw na maa réer tuuti nag, mais daamine bi moom macha Allah. Tey moom VI jaaru fi 217 moo fi jaar. Ñëw bi moom Serigne Baara mënu ko, amu ko, te xam naa ni su ko bëggee ñawlu dana métti lool ci moom. Xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba, di xarit ci Serigne Daare Alaaji Sa Njoogu, maa ngi lay nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante ci yow, di dem ba Touba nuyu xalifa général des mourides Sëñ Mountakha, di ko ñaanal bu yàgg fi tànn ak wér, di ziyaar, di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, ñu koy ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ziyaar bu wér a wér a wér a wér. Di nuyu sëñ Xaadim Fall ne ca kër ga.
Waaw.
Di ko ñaanal jàmm. Di nuyu njaboot ga yëpp. Di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axlaa. Di nuyu kilifa diine yi yeewoo ci biir réew mi yëpp. Lew nañu seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay. Di nuyu waa Jaamal, di nuyu waa kër Maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès, nuyu xalif général des Baye Fall. Di nuyu sunu mbokk jàngu bi. Di sant, di nuyu ñëpp. Di nuyu ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci.
Yëngal.
Wóor na Yàlla, yëngal gi ñëwul. Ma jigéen, yëngal gi moom foo ko bàyyi war nga ko.
Da ngeen may comprendre, dama soj nag.
Ban soj? Gënoon nga fee soj.
Daan nga fi gënoon nga soj te daan nga yëngal. Jigéen dafa mel ni sa yëngal gi.
Yëngal gi moom boo ko bàyyiwul, ma jigéen, di nga wàcc xolal fekk fii ay éléments ñu jël si la.
Tarixa bi ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci.
Yëngal.
Waaw, bii tane na. Mi ngi tane, mi ngi ñëw. Aha kay.
Bu mu jëm kaw.
Dana jëm kaw.
Déggal kii.
Dana jëm kaw. Dana jëm kaw. Yëngal gii mënoo koo teree jëm kaw, meer Binta Faye. Jigéen.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar sooy bu di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem auditeurs yi teewlu 99.0, dem ba diwaanu Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen, ziar leen ñoom itam. Sooy bu di nuyu ak a sant, di ko ñaanal moom Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér nag, defal ko jàmm, defal ko njabootam, suy ko si biir këram. Nuyuwaale Serigne Khadim Fall bu baax baax, nuyuwaale suñ mbokk sàmmkat yeeg baykat yi ak képp koo xam ne rek yaa ngi teewlu Jome son bu si 99.0. Di wax encore une fois.
Zéro la wala zéro?
99.0.
Zéro.
Di wax ni boutique solution, comme ni nga ko waxee ci pub bi rek, am na ay réew yoo xamante ne ni ñi nga xam ne ñoo ngi fa te ñu tudd réew yi. Ku ko ci soxla rek, soxlawul ngay woote ba fii ci Sénégal, da ngay jokkoo ak ñoom rek, comme fële ca New York ak Seynabou Guèye. Da ngay daal di woote ci +1 718 526 14 18. Atlanta, +1 678 428 30 75. France, Marianne moo fa teewal waa solution ci +33 060 916 97 11. Soxna Oumy moom nag Dubaï, Maroc ak Italie la, +39 351 170 55 19. Modou Wilane ci Espagne moom tamit ci +34 631 131 773. Bassirou Samb moom tamit ci Espagne, +34 688 628 912. Gambie, Yaya Bangoura nga fay jokkol ci +220 364 99 12. Fii ci Sénégal, boo ñu woowee ci numéro 78 426 66 77 wala nga wooñu ci 75 630 50 50 sooy bu.
Mi ngi noonu boutique solution. Xam naa di def benn précision bu ndaw rek, mooy am na ñi yor téléphone yi souvent seen nit ñi dañ leen di woo ma jigéen. Lu jëm ci wàllu garabu ngóor bi pour defal leen ay leeral. Solution bi mu ci yor, nee na fajul. Taxul nag ñu ni tekk képp koo xam ni nekk nga ci dëkk bi ñu wax ni day faj ngóora ba mu wér pëlëg. Solution dem na seeti la. Waaye ñaari dañoo waaf fii, am na ku ni woon mën na koo faj ci 3 fan. Ma jël numéro bi jox Alaaji ni ko kii de warees na koo seeti. Waaye bañ ko wooyee daa waaf, nangootuñoo sax jël. Pour wax rek sénégalais yi ñu bari dañ leen di nax ci naan dañ leen di faj, te loolu yombul faj. Néew ma amul nag, néew ma kenn mënu ko. Mais képp ku ko mën it, boo ñuy jotee ci numéro boobu nga joxee, képp ku mën a faj ngóor ba mu wér, solution dana la seet.
Def traitement rek.
Waaw. Solution dina la seet si. Jël garab yi jottali ko sénégalais incha allah. Ci 78 426 66 77.
Di fàttali ni Nabu ñoom ñooy kii tamit ba moom ak frère am bi ba Canada.
Ah, Nabu.
Waaw, ñoom ñooy Ñoom tamit ba New York, Canada yëpp ñoom ñoo fay nekkal boutique solution.
ña nga ba Canada.
Donc ñu ngi leen di nuyu di leen ziar.
Te alaaj yemuñ ci loolu, ku yor garab gu baax.
Waaw.
Yii ñu lim, te amul benn effet secondaire, contacter boutique bi.
Contacté Boo contacté boutique bi ci numéro yooyu rek.
Waaw.
Benn bi di 75 650 630 50 50. Waaw, 75 630 50 50.
Waaw.
Wala 78 426 66 77. Boo jokkoo ak boutique solution, incha allah rabbi ñu daal dee taxaw ci say mbir.
Jox la garab yu baax.
Jaajëf.
Waaw, mi ngi noonu. Tey ma jigéen ñamale gi dana ci bokk. Tey nag dama bëgg ñu def taf taf. Xam nga lu tax? Xale bu jigéen bi ñu fi doon joobe aw turam naan day wër di dem dëkkaale ay góor. Xale bu jigéen bi tey ñëw na ci rajo bi. Tey moom lépp dana leer, expliqué na lépp.
Incha allah.
Alaaji, ku ñuy wax gujaa bi, xam nga ko ci suuf?
Gujaa bi.
Boo wàccee Walfadjri suuf fi ñu gaare noonu, gujaa bi mu Ma romb ko mun ma waaw kaay ma ñëw, ma yaakaar ni lu am fayda la may doyee.
Waaw.
Gujaa bi ku baax la, ku yaru la nag. Man ma boo demee neel alaaji tare maa ngi ci biir.
Ah donc gujaa bi sama waay.
Alaaji sooy bu loolu am solo.
Damaa ruus, wóor na yàlla damaa ruus. Mu ni ma maa ngi ci tarixa bi ne ko Waaw, gujaa bi, mais gujaa bi dafa yaru, dama gis mu yaroo.
Gujaa bi sama waay la.
Yow ku yaroo noonu ñu dugg ci ay tarixa yi yëg.
Ah, wax na dëgg.
Non mais gujaa bi vraiment gujaa bi.
Sooy bu ñu ngi nuyu sunu jëwriñ yi.
Bu soxor nag yow
Gujaa bi, kon gujaa bi moo ne ci Walfadjri bi.
Waaw, gujaa bi léegi Moom lañ dénk lépp lu jëm ci Liberté 6 ak yooyu.
Liberté 6.
Ñoom basak ñëpp, ñoom basak ñoom laay ñëpp danañ dugg ci tarixa bi.
Gujaa bi daf maa rusloo.
Ñoom Basak ñoom laay ñoom xaasim, tout le monde.
Soñ bu kaay ma yaakaar ni sa daf ma
Tarixa bi du tarixa bi caaxaan.
Kanam la jëm.
Kanam la jëm, amul tànk ginnaaw, tànk kanam la.
Macha allah. Tey ma jigéen ñamale gi danañ ko dooree ci li nga xam ne nag mooy élection yi. Léegi defe naa lépp leer na fii ci Dakar. Tey moom bi ñu xëyee daal yéenekaay yi mandargal nañ ko ak benn daal xale bu jigéen ñi daal, benn seet la boo xam ne ñu bari ña nga da wër ko. Bu dee nag ci lu jëm ci benn bokk yaakaar, Diouf Sarr mooy seen mbër. Bu dee fële ca PDS, maanaam Ablaye Wade, Doudou Ka la ñu jàpp ne mooy seen mbër fii ci Dakar.
Doudou Wade.
Ah?
Doudou Wade.
Doudou Wade laa wax.
Doudou Ka nga wax.
Doudou Ka nga wax.
Doudou Wade laa wala laa bëgg a wax. Barthélémy Dias nag ci Yewwi Askan Wi moom moo fay seen mbër. Bougane Gueye Dany ci Gëm sa bopp moom nee nañu moo tabbu boppam, moo fas yéene dem. Bu dee nag fële ca bokk gis-gis, Pape Diop moo fa nekk. Ñooñu daal ñoo fas yéene xëcc Ndëkkëru, ndax dana dem ak du dem, loolu lu ci nekk daal incha allah dana kii. Wave Wax nañu ni dañu xëy gis lu toll ci 150 millions ni mëyi gisuñu ko. Bi ñu nag defee ab gëstu daal, nee nañu benn employé bu nekk ci biir daal moo doon jokkoo ak ay escroc di leen jox ay données personnelles yu ay nit. Lu mel noonu ni daloon na ma fan yee passé. Xam nga loolu moom man am naa ci expérience. Benn waaye woote di vérifier xaalis bu ma yónnee ndax ñëw na ak ñëwul. Kam jot ni ko waa ji ngay wax day jon retiré na fi temps ci xaalis. Ma mujj woowaat Wave di xuloo ak ñoom ni leen lu ciy seen yoon ci nit ko woote ngeen di ko wax ci journée bi li ma retiré ak li ma retiré wul. Tey daal loolu yi daañu ko def ci jàngat bi incha allah.
Waaw sooy bu comme ni nga ko waxee rek, Dakar moom ñi ko bëgg bëri nañ. C'est que ñii dañoo fësalagum seen bopp sax, parce que il paraît que am na ñeneen ñu nga xamante ne nii daañu ñëwaat ci biir wàll bi. Waaye nag comme ni ñu wax rek, meilleur profil ak diw moo baax ak diw moo lii ak nangam, loolu lépp mënaguñu koo xam tant que demuñu ba jour ji, nit ñi dem xool ki nga xamante ne nii moom moo leen doy, ñu voteel ko.
Waaw. Waaw.
Mbir mi daal foofu la. Te tamit di wax encore une fois, comme ni ma ko doon waxee rek, ñenn ñi nga xamante ne nii dañoo bëgg a juddu rek dox. Sooy bu loolu mënta nekk. Kenn judduwul Juddu tey bëgg a dox tey, loolu munul nekk.
Noo tuddee juddu dox? Koo ko tuddee?
Non, comme par exemple su may wax loolu mooy par exemple kon Bougane mu bëgg a ñëw tëb tëb rek laaj mairie bu Ndakaaru, loolu day daal di nekk loo xamante ne nii day métti. Am na ñu fi nekk ñoo xamante ne nii dañoo xoslu.
Dafa gëm boppam.
Te c'est vrai que nag nit ki moom sa kii rek la ñuy xool, sa programme, mais loolu daal Yàlla ñu Yàlla may fekkee ak tal, incha allah bu boobaa dinañ ci xam dara. Mbirum Wave nag sooy bu du tey lañ ko fi ma sa wax, yàgg nga fi am ay éléments yoo xamante ni ci jaaru genre jafe-jafe yi rek lay doon. Te li ñu naan nag nit moom buy naan di làkkatu bu màndee dafay feeñ, lii mooy waral rek kon problème yi doon am yëpp amaana.
Mais bii tey du Wave, mais benn élément bu fa ne moo doon jox ay escroc.
Waaw, loolu laa wax, loolu laa wax, élément boobu ci Wave la bokk.
Waaw.
Moom amaana moom bokk na, participer na sax ci ñu doon indi yenn problème yi. Sagam moom mooy dem ba ñuy woote di wax diw moo fi retiré nangam. Te jàpp naa ne nit ki nag am na affaire yoo xamante ne ni c'est personnel, waroo woo keneen di ko wax.
Ci journée
Li si am daal mooy comme que waa yoon teg nañ ci seen loxo, nañ ko topp ba mu sës. Su ko defee yenn jafe-jafe yi nga xamante ne nii ñoom daan nañ ko am daal di fiy jaaree jeex ba faw.
Ba faaw. Merci beaucoup.
Waaw, nga ne Dakar gaa yaa ngi koy daw di ko xëccoo di ko kii.
Dakar. Waaw. Waaw, ñu ngi koy xëccoo waaw.
Am na ñu mu jotoon a sëyal sëy ba tas. Ñoom ku ci mel ni Pape Diop ci ñi nga xamante ni ñu ngi bokk ci ñiy laaj, nekkoon na maire Dakar.
Waaw waaw waaw.
Yàgg na.
Waaw. Donc ñu wëlbatiku ki nga xamante ni moom mooy Barthélemy soxla ko.
Waaw.
Gaa yi samp ko ki tam Bougane tamit soxla ko. Doudou Wade, Diouf
Diouf Sarr.
Demal PS.
Sarr. Waaw. Xam nga
Waaw.
maire bu Dakar de man de jàpp naa ne Dakar li mu gën a soxla ak àddina bi fi mu toll d'abord mooy ndaw mu am gis-gis.
Waaw. Ndaw lu am gis-gis.
Waaw.
D'accord.
Am gis-gis loolu soxla na ko.
Te xam dëkk bi.
Waaw. Xam aussi tamit li nga xam ne moom laaj parce que xar kanamu Sénégal la. Ñi ko bëgg noonu nag Sénégal yi nañ leen déglu ñu wax seen programme parce que bëgg ak ñu jox la moom ñaar yu bokkul la.
Ñaari wut.
Ki bëgg bëgg na, am nañu sañ-sañ ñoom ñëpp ne bëgg nañ. Léegi nag des na ci lan la ñuy promettre Dakar waay ba mën leen a séduire ba Dakar waaye daan ne ah kii kat mooy ki gën.
D'accord.
Donc loolu la ñuy xaar ci ñoom fi mu toll nii.
Ñu ngi koy xaare ca discours yi daal.
Waaw, ñu ngi koy xaar ci seen discours. Maa ngi wax Sénégalais yi nañ moytu tëgg meek rëng-rëng geek bruit bu bari bi. Nañ déglu nit ñi parce que déglu lu baax la.
Ah mais ñoom ku ci nekk wax nga ak sa musicien de. Fi mu toll nii campagne yëpp dañuy ànd ak seeni musicien ak seeni rëng.
Waaw, mais tëgg ma bu ñu faalee tëgg mi ñuy voté moom bu ñu déglu tëgg mi ak xumbaay ba ak këram yooyu yëpp bu ñu ko déglu.
Mënu see ñàkk mais.
Waaw.
Ok.
Mais dama nag Bougane nag moom jàpp naa ni Ndar la waroon a dem xëccoo ji.
Bougane. Ah mais Dakar ko moom.
Waaw, non kenn moomu ko dox daje la dëkkub dox, mais c'est que Bougane dafa am lu mu am ca Ndar quoi, te jàpp naa ni bu xëccoo woon Ndar doon na am dara.
Ah waaw. Bu xëcc woon Ndar.
Waaw, loolu man gëm naa ni mënoon na fa am dara.
Ah Ndar nu mu fay xëccoo?
Waaw, parce que non doomu Ndar la.
Te it
Ah, du gaa ñu ko jiñ naan ko waaji lay kiyal kay, bu dee Ndar fekk fa ka waaji samp loolu muy def.
Doomu Ndar te tamit bon am na loo xamante ni bii liggéey na ko. Donc bu demoon Ndar wane ni bëgg na, peut-être que ni ay mbokkam dinañ ko lool ti moment que moom mi ngi doon wax ak kooku nu mu tuddati waaye kii Baraya.
Ahmed Fall.
Ahmed Fall Baraya. Waaw, donc mënoon na jéem a kii Ndar rek, taxawu Ndar te taxaw ca Ndar, waaye Dakar gii.
Dina metti
gars yi Dakar gi c'est que damay ragal.
Def na fi ay
mu jëlee fi score boo xam ne fa lay jógee bàyyi politique.
Non, def na fi ay social de social yooyu dañ koy seetaan.
Saa nag lu nekk mën a xew nag. Lu nekk mën na ne.
Def na fi ay social yoo xam ne alaaj lu ne mën naa xew.
Lu nekk mën na ne.
Dakar.
Mën naa jékki-jékki rek ni
Dakar ay kii yëgul leen de. Ay social ak yooyu.
Baax na.
Yàgg naa taximaan yi duñ ko seetaan, yàgg nañ leen may ay kii ay journée kii naka.
Lu nekk mën na ne daal.
ay Versement. Ay ca.
Lu ne mën naa am moom soo ma jigéen moom. Loolu moom du xam-xam. Lu ne mën naa am, ku ne ko xam.
Lu ne mën naa ne.
Lu ne mën naa ne moom.
Lu ne mën naa ne de.
Ku ne ko xam.
Lu ne mën naa nekk.
Ku ne xam na ni lu ne mën naa ne. Waaye daal dama ne. Xam nga tey am na nooy jógee ne gëm sa bopp. Mën nga récolter score boo xamante ni bii. Talla Sylla defoon na ko fi.
Wallaay.
Bañ ko fi dem di mitin di wëndeelu ñëw Talla Sylla 0-0 ba mu jaaxle. Mujj gi mu naan man li ma doon topp du ay nit lañ. Man ñooñ laa xamul ana xam nga c'est que par exemple gars yi mën nañ la pousse ne la yow la, yow la, yow la, yow la, fekk ne peut-être mën nga bañ a représenter lu mel noonu ci biir kii bi quoi. Donc mais xam naa ni moom su demoon Ndar moom waaw, doon na am dara quoi.
Dina am
Parce que mooy
Même bu fekkee ne dañ koy gañe it dana fa am loo xam ni mooy loolu. Mais fii ñi mu ko séqal ak parti yi mu ko séqal dafa doy waar pour mu taxaw fi dëgg-dëgg. Voilà, léegi ñu ñëw ci
Wave 150 millions yu ne may.
Waaw, xam nga Wave moom xam naa ni moom affaire bi moom laal na leen. Parce que li tax mooy xam nga am na koo xam ne tey jii bi mu déggee lool rek dootul wóolu. Maanaam réseau boobu.
Waaw, dootu fay.
Xam nga te ñoom li ñuy gagné yëpp ak li ñuy am yëpp ñu ngi ko am ci kóolute.
Wallaay.
Te bu fekkee ne nit ki moom léegi xelam dalatul ci fi muy dugal xaalisam, boo def ndànk dina leen indil perte yoo xamante ni bii perte yu extraordinaire. Donc en tout cas ñu ngi lii moom crise la boo xamante ni bi dal na leen. Li nga expliqué woon sànq nag, dafa am ñoo xam ne booy liggéey ci yenn bërëb yi, nit ki bu lay laaj ne la diw mi son mii kat xaalis sàngam laa dugal ci moom ak wala moom laa kii ci moom, booy wax boo yemal ci li nga li nit ki réclamé.
Waaw. Voilà, xaalis.
Mais booy wax naan ko waaw jël na fa sax lu ëpp nangam.
Waaw.
Yooyu moom mooy loo xamante bi c'est pas professionnel.
Waaw.
Je pense que yow it am na koo xam ni waxoon na la ne la ca waa Wave ne la kooku xaw ma ku def loolu waaye li mu def jaaduwul.
Waaw, nee na sax bu ñu ko xamee dinañ ko signaler.
Buñ ko xamee dinañ ko signaler. Donc am na ñu ne ci biir di liggéeyee noo xam ni bokkut ak na nga xamante ni noonu la charte yi Kiiwee.
Charte yi fa tëddee.
Xam nga nag naa la xamal leen ci affaire yi.
Waaw.
Gis nga sooy bu business bi dafa nekk business boo xam ne business bu am xaalis la.
Alaaji. Business.
Waaw.
D'accord.
Infiltré ak yooyu yëpp mën na am. Ñoo xamante ni bii dañuy nekk ba ci biir sax nekk sa agence sax ñu proposer leen leneen feneen.
Waaw.
Ñu accepter loolu pour def yenn yi pour tax yow léegi sa kii crédibilité bi mu amoon dootu ko am.
Maanaam déstabiliser société bi.
Waaw, donc il faut que yooyu yëpp tamit ñu ciy bàyyi xel.
D'accord.
Parce que xam nañ ni lépp mi ngi lalu tot du Wave bi mu ñëwee ak léegi. Gis nga ni mu percé.
Waaw, dëgg la.
Loolu mu percé noonu nag mën na am yeneen aussi tamit loo xamante ni bi am na. Moo tax booy liggéeyloo ay nit ci mbirum xaalis, da ngay fexe ñu nekk xaw ma li ñuy waxee à l'abri du besoin. Nga xam ne dañuy fexe ba maanaam kenn du leen mën a ñekk ger ci wàllu xaalis. Da ngay fexe ñu nekk ci aise.
Waaw.
Loolu daf ci am solo.
Ñu bañ a am ay soxla yu
Parce que bu fekkente ni bi lañ leen di fay demeewut noonu rek te xaalis bi di leen romb, mooy tax nit ñi di xalaat tamit nu ñuy def ba lii di romb nii nga xam ne chaque jour ñu ngi tiim xaalis te mënuñu cee loolu.
Ger da leen di yomb.
Yooyu tamit yeneen la te tamit dañuy neex a am luñ leen ger pour ñu yëng parce que kër fi mu toll moom mbir mi yëngu na.
Ger.
Leer na ma ni moom Am na ñu bari ñoom ña ngay dem di retirer lañu kii. Loolu day mel ni publicité bi li nga dépense ci publicité ci ay at.
Nga perte.
Benn bés day ñëw rek mën nga ñàkk loolu lépp. Léegi nag nga war a départ à zéro.
Macha Allah.
Donc nag yooyu yëpp il faut di ci bàyyi xel bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji, am na solo. Jërëjëf ki nga xam ne moom la ñuy wooyee Bas Soirée, day déglu Jommet, nee na mi ngi bàyyi xel bu baax a baax. Siga Diouf moo ñu koy jottali. Ma jigéen.
Sooy bu.
Waaw, comme yëf yi ba mu la fay fekk ba muy jàll, nee nañu fekku la fi. Am na nag ñu ma envoyé message, nee nañ fekk na fi ma jigéen, waaye xale bu jigéen bi ñu doon tuumaal moo ngi nii. Bàyyi Assane.
Waa, xam man Dakar laa nekkoon. Après man yorewuma woon téléphone, mais jëloon naa sama puce dugal ko ci benn numéro ni téléphone xale bu góor. Xale bu góor boobu, après biñ ma wooyee man damay wuyu. Sam benn xaritu jigéen bu jigéen nee na ma: "Yaa ngi téléphone?" Ma ne: "Déedéet." Mu ne ma: "Sa nim téléphone, sa puce bi foo ko dugal?" Ma ne ko: "Ci benn téléphone xale bu góor." Mu ne ma: "Xale bu góor boobu jël na sa puce boobu woote ci rajo Walfadjri." Ma ne ko: "Sama numéro boobu lu tax mu woowee ko Walfadjri?" Mu ne ma: "Woo na Walfadjri après pour yàq sa der yow, diggante yow ak Ousmane." Ma ne ko: "Sama diggante ak Ousmane kenn xeju si, parce que man Ousmane laa bëgg. Ousmane sama doom bàjjan la." Comprendre nga? Léegi mu ne ma wala waa Walfadjri bu ñu localisé numéro bi, après sa tur mooy génn, parce que sa numéro bi la leen wooyee. Ma ne ko: "Yow état bu li état bii nii, loolu fan nga ko foree?" Mu ne ma: "Gis nga ni booy def defal lu baax, parce que li damaa dégg gaa yaa ngi ko wax." Ma teg ne ay waxu caaxaan la. Léegi ma dem après jógee Dakar dem gàmmu Kaolack. Léegi gaa yaa ngi may woo, ñu naan ma: "Yow ki nga jàpp war mënoo koo bàyyi." Ma ne leen: "Lu tax ma koy bàyyi? Da ngeen may expliquer lan moo tax ma koy bàyyi, parce que man mosuma indil problème, man tamit mosuma am ak moom problème." Ñu ne ma jël nañ sa photo envoyé ko Walfadjri. Am benn xale bu góor boo xamante ne dafa woote foofu, mu ne moom mooy Ousmane Sow. Man dama bàyyi Ousmane Sow après dem amaat beneen jëkkër. Te man instant bi Ousmane Sow kese laa nekkat, te mosuma jël photo jox ko keneen ba mu koy jël di ko yóbbu ba Walfadjri. Léegi affaire bi jaaxal ma, sama nijaay woo ma, mu ne ma am na ku ma woo ci sa numéro, ma jot ko, mu ne ma: "Yaa ngi kër Ousmane Sow?" Ma ne ko: "Déedéet, man maa ngi jàpp sama liggéey di liggéey. Après gàmmo man bu ma ñëwee, après dinañ ci waxtaan." Ma bëgg bu ma ñëwee gàmmo ñëw si sama bàjjan, parce que Ousmane sama doom bàjjan la. Te xam naa affaire boobu noonu, xanaa koo xamante ne yaa ngi bëggante ak moom, doo dem di ko yóbbu ay rajo. Lépp loo xamante ni mën na koo seeq sax ñu bàyyante sax, xanaa loolu moom xelam mayu ko loolu bay jël suñu samay photo di ko envoyé Walfadjri de kër. Affaire bi après man affaire bi def ma bett quoi, affaire bi jaaxal ma, ma jaaxle, jooy naa si 2 fan yoo xamante ne ma ne wallahi hazim Ousmane mi ngeen ko teg moom deful ma ko, parce que yàgg naa am moom di.
Kooko da ko doon bubboo daal, kooko daal.
Waaw.
Moom nee na ab comédien la woon.
Ab comédien.
Groupe WhatsApp la nekkoon, après di def yu xorom, yow nga jël ko ci suuf.
Xale bu góor bi la njëkkoon a woo.
Waaw kay.
Te fekkee tudd Ousmane Sow.
Voilà, nee na yow nga ne ko danga maa neex, ngeen waxtaan daal, mu doxaan la nga nangu. Yow nga jóge fii dem seen dëkk am fa 15 jours. Muy tëdd ak yow comme jëkkër ak jabar, maanaam guddi gi sax bu la neexee léeg-léeg ngeen sëy si ñaari yoon wala dara, bu ngeen xëyee ku ne sangu.
Subhanallah.
Ba mu jógee fa dem si seen dëkk waxtaan ak seeni waajur ba mu bañ war a fas diggante bi. Yow nga ñëw Dakar, bi nga ñëwee Dakar beneen waaye nanguwaat lay dëkkaat ak yow it, dëkk yow Géejawaay ko ñu saa njóogu. Si ko ñu saa njóogu la waajoo ji dëkk ak yow, yow it nga doonaat foofa soxnaam te tëkkuñu ko. Moom it muy wëlbati rek. Léegi nag loolu moo ko metti, metti gi mu ko metti, maam nangu gi nga xamante ni waa ji nangu na ko jabaram te jot te fos, moom moo tax mu ñëw si rajo bi wax ko. Daal ni kat amoon naa koo xam ne daanaka bëggoon naa koo takk, mais keneen nangu na ko ci man, mi ngi Géejawaay ko ñu saa njóogu. Bi loolu amee nag ñu demaat ba yàgg keneen daal di woote waat daal ni kooko li mu wax amut, daf maa mbubboo jël sama lépp.
Fan laa nekk Dakar, maa ngi mari. Xanaa man tamit ñàkk ma fayda, ñàkk fayda boo xamante ni ñàkk kilifa, ñàkk kilifa boo xamante ni ma nekk xale
sa baat bi nurut ku ñàkk fa kilifa moom.
Ma dem yëkkati sama bopp dem néegu xale yu góor nekk fa 15 jours, ma koy jox sama bopp. Barke Seexul Muridin Alpha Samba Diallo, barke Seexul Muridin Alpha Samba Diallo, maa ngi mari. Naka laa mën a ñàkkee kilifa ba pare ñu ngi may bàyyi may nekk kër jaamu 15 jours di sëy ak moom, maa ngi nekk xale bu jigéen. Kon man sama der boobu fan laa jëm man ci àddina? Man bi ma ko déggee ba léegi, bu ma la waxee sama diggante Yàlla, lekk ma lekk bu normal, naanu ma naan bu normal, parce que man ci sama bopp damaa tiit. Naka lay nit di jëlee photo jàmbur?
Photo bi moom daf ko def profil. Après mu ni man maa ngi nii maag moom, daal gis nga ko nii fii sama kër la woon. Nga oofu nii sa lex bi nga teg ko si lexam ngeen di mooñ kontaan. Après waa ji ñëw tey nee na photo boobu yaag moom la, du moo yow.
Photo boobu noonu te ñu niroore ay yére.
Waaw kay.
Man ak Ousmane Sow la mu dëkk Ousmane Sow dëggantaan bi mu dëkk Kahone.
dëggantaan Ousmane Sow dëggantaan bi.
Yaayam di tudd Absa Diallo.
Kooku sama bàjjan la. Sama bàjjan moo xamante ni moom ak sama papa ñoo bokk ne xanaa bu ma ñëwoon kiram tey di defante ak noonu doomam, xanaa moom du moom ci boppam du ma njëkk a bàyyi, waxuma laa nag keneen. Matagut at sax, parce que si groupe WhatsApp boobu noonu du Jafala FM pare foofu la ñu xamante. Ñu waxtaan di woo ma dem ba comprendre ne moom sama mbokk la, sama doomu bàjjan la. Après ma expliqué ko samay waajur, ñu naa ma loolu amul problème parce que sa doomu bàjjan la.
Léegi ki nga xamante ni moom mooy def lii léegi lan ngeen xalaat ci moom?
Man kay damaa bëgg kooku noonu, barke Seydina Mohamed, bu ma bëggee li ma neex man ngeen defal ma ko localisé, xoolal ma ndax ki ma yaakaar la wala man daal bëggoon naa, parce que biir wax bi xam nga dégg naa nee nañu bu mu ko waxee ba pare léegi daa am ku ko laaj sama numéro, mu ne ko xale bu jigéen bi munoo koo jot parce que damaa
C'est que jox na ma benn numéro.
Numéro boobu noonu man bu ma ko mënoon a jot man mën naa ko localisé xam fu mu nekk.
Yëfi ngacc yi nga xamante ni def na ko, def na la ko, na ko bàyyi, loolu baaxul. Yooyu wala?
Non, moom sax bu dee def maa bëggoon sax xëy na moom mu ñëw wax ma ne dama laa bëgg. Xam naa ne kooku noonu mi ko def moom daf ñoo xam dëggantaan, buñ ko toppee bañ sis na xam naa ne ku ñu jege la.
Lépp la nettali, xuma dee na topp xuma nag.
Bu ma jox jël na sama numéro jox la, après xam nga woo nga ma jox nga ma. Non, man affaire yi metti na ma torop, billaay wallaay. Gis nga bu ma ñëwee gàmmu tamit, bu ma ñëwee gàmmu ma ñëw toog ak Ousmane ak sama bàjjan. Ñu koy waxtaan, sama bàjjan nee na moom yëgul loolu. Ousmane ne ma man bu ma génnee fii ku nekk di ma li nga def, li nga def, te man xaw ma li ma def. Mu ne ma mbaa demoo fële kawoon? Ma ne ko déedéet, daw ma kawoon. Lan moo nekk kawoon? Mu ne ma ki nga nekk ak kawoon mu ngi lay siiwal adduna bi yëpp te yëgoo ko. Mu ne ma boo amee WhatsApp man dinaa la envoyé audio bi, yóbbu na la Walfadjri. Man ma Walfadjri mel ne mu ne ma wax pare ci laa tiit nag.
Jërul tiit, lekkal ba rek, naanal ba màndi, diwul, sangul, solution am na sax ay garab yoo xam ne ay ans la, boo ñëwee ma jaay la si ans ak ween nga diwu defaru ba jekk toog jàpp sa bopp, dégg nga?
Incha allah.
Kontaan nañ lool.
Non, kii nettalikat la, waa ji di laaj.
Léegi alaaji, Commentaire dañ koy bàyyi ba suba.
Waa ji di laaj. Non, waa ji di laaj moom, il faut parce que kii nettali, kii moo mën a nettali.
Waaw, léegi alaaji, commentaire bi, alaaji, commentaire bi dañ koy bàyyi ba suba.
Ñu bàyyi ko ba suba.
Waaw, li ngeen ci war a teg.
Non.
Nañ bàyyi ba suba parce que am ngeen ci ay xalaat.
Mais waa ji doon def kii bi moom.
Ki doon laaj.
Ku mën a nettali la. La ilaha illallah.
Kon ba suba.
Ah, incha allah.
Ay mi ngi noonu mbokk yi, mi ngi noonu mbokk yi, xam naa ne suba ak jàmm la ñuy ñëw ci commentaire bi, li nga xam ne xale bu jigéen bi moom la ñu teg ci deram. Tey ñëw na ci rajo bi, leeral na leeral googu nag ndax convaincre na ñi ñu bokkal émission bi. Suba ak jàmm daan ci ñëw, waaye xale bu góor bi daal def na lu ñaawa ñaawa ñaaw, def na yëfi njaayeen. Mi ngi noonu, solution mi ngi fii ci Dakar, bu ngeen ko bëggee jot comme noonu góor goo xam daal dem nga bañ wàccee la lal bi.